Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tom bi borom Tuubaa ci xaajum ñetteel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wolu Sëriñ Faadilu ak Seex Mustapha ak Sëriñ Basiir radiallahu taala anhum. Ba ñu ñëwee mu bàyyi leen fa dem lu yàgg, door a dellu si ne leen: ana ñii? Ñu ne ko nun la. Sëriñ bi ne leen: yéen la ñuy tuddee doom, yéen la ñuy tuddee doom. Seex Mustapha radiallahu taala anhu ne ko danoo toog fii di déglu ndigal. Sëriñ bi ne dem leen jébbalu ji, fii doon doom mayewu fi dara, ak taalibi rekk fi jëriñ. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mor Jobbe radiallahu taala anhu: demal toog fee, la la taxoon a bàyyi say mbokk dikki fii nga bind ko fii, jox ko aw kayit ak xalima. Mu dem toog fa bind ko, dellu si ne ko li nga ma digal, li nga ma ko digal moo tax ma def ko, waaye li gën ci man yaa ma ko gën a xam, defal ma ko. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Faadilu ñuy roy Sëriñ Mor Jobbe ci mbind. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa yónnee attaaya ak suukar, wax ne Moxtaar Silla mii na fa toog te mu jox la attaaya ak suukar ba nu fay ko, bu nu ko fayee mu bàyyi Moxtaar mu ñëw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na sëñ ngeen a ñaan yàgg fi ndax dana waral payeef gu yaa. Siiw na. Payeef mooy lu ñu bay, yaa mooy yaatu, wallahu alam. Am na ko mas a ànd ak baayam jóge Luga di yët Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ab kaamil. Ba ñu ko ko joxee mu dindi feggu yi, feggu ya teg leen fi suuf. Muy wax ci am xelam lii dagan na. Sëriñ bi fobaat leen teg ca kawam ne ko am na lu dogan ci man lu daganul ci ku ñu bind. Siiw na. Sëriñ Moxtaar Sil radiallahu taala anhu nee na la mu mujj wax ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu dana ko loolu lu mu ne ko ak nodd la. Sëriñ bi ne ko wéy leen jëm ci. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa ñëw ca daaray kaamil, fekk ñuy tas kaamil ba. Mu ne leen da ngeen nekk ci liggéey bi? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne liggéey boobu dama ko def ngir jaamoo ko saa borom ak dundale ko sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Saa borom itam nangul na ma ko. Li mu ma ci may laa leen bëgg a wax. Ñaari kaamil yu njëkk yi li mu ma ci faye moo di lépp ci sama ndaal bopp bi la jëm. Te man képp ku may liggéeyal war nga ca am pëstéef, ndax ku nekk xam na ne am naa pay. Na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Kaamilu tisbaar bi li ma ci saa borom faye lépp ci yéen ñi koy jàng la jëm kepp. Kuy liggéeyal sa bopp war nga ca am pëstéef te xam ne ab tibb du mooy gémmiñu borom. Kaamilu tàkkusaan bi li mu ma ci faye jox naa ko jullit yi gëm Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak. Na ngeen ci farlu, ndax koo xam ne say moroomi jullit dañu laa doyloo ci mbir war ngaa sàmmoonteeg moom. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne bismillah. Ba mu leen rombee taxawaat ne loolu lu mu, ñu ne ko fere yi ñoo bég ci li nga wax bay njëkkante jukki yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahoo ne hakada ulaika yusaaricuuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun. Bismillahi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa binduloo Sëriñ Muusa Xalima Géy radiyallahu taala anhu ab kaamil ci 20 fan. Dana ko weer wi feeñ na, demal bind ko. Siiw na. Weer wu koor la, nee nañu def na ko waaye maasu ko, allahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na njariñul xam na meluk suñu boroom ci jëmmam moo di nga wóolu bu wér ni amul benn xemmemteef bu koy xëcc, lor itam du jëm ci moom ba mu koy jeñ, waaye daa nam mu kenn bañ a tàbbi àjjana ci lu dul liimaan ak lislaam ak lixsaan, nam mu itam kenn bañ a tàbbi sawara ci lu dul ak weddi ak ñàkk a topp ak bokkaale. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku xam ne Yàlla mi ngi ànd ak moom di topp ay ndigalam, mu wan ko ak àndam ci teral ko. Ku xam ne Yàlla mi ngi ànd ak moom di moytu ay tereem, mu wan ko ak dundam ci musal ko ci li muy ragal. Wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bokk na ci njëriñi xam ne sunu boroom mi ngi ci bépp barab. Wa huwa maakum aynama kuntum, ngay sàmmonteeg ak nekkam ci lépp. Saa su dara toqee ci sam xel, xalaatal ak àndam ca loola. Bu dee aw yiw amul moroom, bu dee leneen tuub ko. Innahu alimun bi zaati sudur. Boo bëggee wax dara, xalaatal ak àndam ak yow ca loola. Bu dee aw yiw waxal, bu dee leneen tuubal. Qad sami allahu. Boo bëggee def dara, xalaatal ak àndam ak yow ca loola.
Bu dee aw yiw defal, bu dee leneen tuub ko. Inna Allaha basirun bil ibad. Bokk na ci njëriñ xam ne mi ngi ci bépp barab ngay xool barab bii nga nekk. Bu dee barabu biiw toogal, bu dee barabu ay jugal, da nga jariñ, da nga mucc. Bokk na ci njëriñ xam ne sunu borom mi ngi ci bépp barab ngay xool barab bi nga nekk. Boo fa gisee lu rafet defal lu na mel, boo fa gisee lu ñaaw moytul te bul def lu na mel. Bokk na ci njëriñ xam ne mi ngi ci barab yépp ngay xool barab bi nga nekk. Boo fa gisee kenn ci ñi mu teral, teral ko. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Boo fa gisee kenn ci ñi ñuy ñaawal te war, suturaalal awraam, kon da nga mucc ci sobeem ak tilimam akuk tooñam, te moo di la mu def te yellul te dees na la teral. Wét na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa teqarti kaalaam jox ko Sëriñ Muxtaar Silla radiyallahu taala anhu, ne ko am Yàlla jox la. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu néeg bu daan tàkk du nangu kenn génn dara, danaan sawara day jël wàllam. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu xaalam dëgg-dëgg bu daan taw la koy dikkal, du toog, day fobaka tuxal ba mu sewet, bu dee yëngu li fekk dalul du noppalu. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara la Sëriñ Muhammadul Amin Géy radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas na koo binduloo ab kaamil jox ko Sëriñ Isaa, tëj ko ci ak gaal, ne ko bu ko xool, barsàq lañu koy jànge. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na njëkk may woote Mor Baraana Gay laa jëkk am ci ab taalibe. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Manumbe ak Sëriñ Bàmba Leebaa seen kóllëre gi na ngeen ko wéyal, seen yaari kër yi àjjana ñoo jàkkaarloo. La cay firnde moo di seen daje gi fii fi man, yéenay bokk bis bu ngeen di génn àdduna. Siw na. Noonu itam la amee, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu, ndax bu duggee ci biir bàmmeelam ak bis penc day doon ganuk boroomam, mu teral ko ca teral ga mu teraloon ganuk jullit. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir fal yaqul xayran aw liyasmut. Wax aw yiw moo lay tàbbal àjjana, noppi ci aw ay moo lay musal ci sawara. Yàlla na nu Yàlla musal ci sawara. Ku yéene aw yiw wax ko, ku ko wax def ko, ku ko def mu musal ko ci ñaari sawara yi ak ñaari gàcce yi. Wér na lool. Sëriñ Basiir radiyallahu taala anhu mas naa indi aw wurus ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, ne ko dama koy tayle. Sëriñ bi ne ko duma tayle, waaye mën naa koo jënd. Woolu ñett, kenn ka xayma ko ci 300, keneen ka xayma ko ci 350, keneen ka xayma ko ci 400. Sëriñ bi ne xanaa ñett ñu bokkul sañees naa tànn ka ca digg ba. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi jox ko 300, jël wurus wa teg fa wetam, ne ko Muhammadul Basir, ana sax lii loo koy doye? Mu ne ko dama am ay gan te bëgg lu ma leen terale. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko ñumu? Mu ne ko Seex Mustafaa ak Muhammadul Faadil. Sëriñ bi ne ko sañ nga ko, far nan la ko soppil addiya, joxaat ko loola. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na aw yiw moo di yoonu àjjana jëmuy dikk ñi ko ragal, aw ay moo di yoonu sawara sa nga xam ne ay nit ak i doj ñoo di mattam. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku bëgg a mucc ci aw ay na koy moytu, ku bëgg a texe ci aw ay ci aw yiw na koy def, ku bëgg a feeñal njekk na koy feeñal ci def njekk. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku ji aw yiw góob ak ñee, ku ji aw ay góob ak réccu. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na njariñul xam dëgg moo di topp, njariñul xam lu dul dëgg moo di moytu ko. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na dëkkuwaay bu ñu baax ñi moo di lu war ak lu ñu sopp ak yéwénal lu dagal ci ñoom ñaar. Dëkkuwaayu ñu bon ñi moo di lu xaraam ak lu ñu sib ak yàq lu dagan ci ñoom ñaar. Yu dagan yi ñi ngi mel ne ab ja bu nekk ci seen diggante, bu ñu yendoo ca jaba jullit ñi, yuxrijuhum min azulumaati ila annuur walladina kafaru awliyaauhum attaaguutu yuxrijunahum min annuur ila zulumaat. Ku taqoo lenn lu war, sunu borom andil ko yu bari ci ñoom. Ku taqoo bàyyi lenn lu ñu tere, sunu borom solil ko yu bari ci yi muy tere. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bis Sëriñ Muxtaar Bintaloo radiyallahu taala anhu damay bëgg a tukki tukki bu gën a yàgg sama tukki géej ga, waaye wuute na ak moom. Sama tukki géej ga damaa defoon Iblis ci ab ëmb yóbbaale ko, moo tax yàqul dara dara, yënguwul. Tukki bi may bëgg a tukki nag duma ko yóbbaale, waaye am na lu ma jëflanteeg moom, dama ko dugal ci biir ab gëx, mën na yëngatu waaye dara du yàqu. Siw na.
Am na ko mas a indil Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu xàndig lem, mu yenni ko ne ko danaa la defal lu dàq lem. Siiw na. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu waxoon danaa la defal loo teg sab loxo mu sedd bu ci Yàlla àndee. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bayit wi: anni jazaaka rabbun hadaaka fawqa munaaka yawmal jazaa'i. Lu la waay mënoon a defal ci lu baax, boo ko ko waxee moo gën loo ko mën a waxal. Siiw na. Sëriñ Màkka Saar radiallahu taala anhu ba mu faatoo fa Gànnaar, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu dane nañu ma seetal barab yu baax, ñu wax ko barab yu sori yoo xam ne ka leen xamoon daa màggat. Sëriñ bi wax ne nañu ko jëli. Ba mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko barab yooya laa bëggoon nga wan ma leen. Mu ànd ak moom ñu war ci génn gëléem, ñu yanu Sëriñ Màkka Saar radiallahu taala anhu. Ba ñu yeggee mu ne ko fii la. Booba ku ñu fa denc te bokkoo ci ñoom, bu asamaan setee ci biti lañu lay fekk. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu wàcc di jàng di wër ba mu yàgg, mu ne nañu ko def fii, daal di koy jullee ca suba sa. Mu ne nañu ko seete ba xam loolee fa daan am am na fa wala déet. Ba ñu dellu see ne ko kenn génnu. Sëriñ bi ne yaakaaroon naa ko, fekk na ña fa daan faatoo bari na. Sëriñ bi ne loolu doy na ci suufus Gànnaar. Siiw na. Nee nañu kenn faatuwu fa ginnaaw lii ba ni mu ñëwee, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu am na ku mu mas a wax ci àddiya ju mu doon wàññi fi kanamam, boo ko wàññee mu yàqu di. Siiw na. Wàññi mooy lim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas na wax Sëriñ Asan Ka radiyallahu taala anhu ca Jolof: man nga alxuraan? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi jox ko këyit ne ko dellul bindi ji ko fa, maanaam fa mu jóge. Booba da doon wax ci am xelam: bu ma fi toogee di ko bind danañ ma fekk. Jox ko daraay rabal ne ko dee ko sol boo dee bind, boo ko bindee ma faj sa aajo. Mu ne ko dee dem àjjana laa bëgg. Ba mu delloo ba bind ko, ndaw ñëw ne ko sëriñ bi nee na nga jox ko kaamil bi. Tanoor booba la faatu. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa ko may sa faalika: demal gosaas sama wanaga te wanag boroom, te wanag boroom du fa gëj. Siiw na. Sëriñ Mbàkke Farimata radiyallahu taala anhu mas naa tawat tawat ju metti, magam ju jigéen dem ca Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, yóbbaale aw fasu naaru góor wu suur woo xam ne Sëriñ Mbàkke moo ko moomoon, jox ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ngir mu ñaanal ko. Sëriñ bi jox ko kafe ak suukar ne ko boo demee, kafe gu mu war a naan ci suba nañu ko tàngal ci ngoon gi, aj ko ca kaw, bu xëyee naan ca te bañ koo tàngalaat. Kafe gu mu war a naan ci ngoon gi, bu ñu xëyee nañu ko tàngal ci suba gi, aj ko ca kaw, bu ngoonee mu naan ca te bañ koo tàngalaat. Ba mu ko defee noonee ba wér, ñëw di siyaar Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu. Ba mu ko nuyoo, sëriñ bi ne ko yow de yaaka Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo war ngeen a fasante kóllëre, seen ñaari kër yi àjjanaa jàkkaarloo. Siiw na. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo radiyallahu taala anhu di indi ab kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Ba ko sëriñ bi téye di ko xool naa ko: Abdul Xaadir, yaa def nii alxuraan ay yoon, waaye alxuraan dana la teral. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa ko Sëriñ Abdul Xaadir Farimata radiyallahu taala anhu: demal toog fee bindal ma xasida gi, te moo di lam yabdu mithlul Mustafa, ba mu jeex. Ba mu ko bindee jox ko sëriñ bi, mu xool ko ne ko ndaxam moos li seen jaay wax ci yow lu wér la, lu dëggu la. Siiw na. Li waral li, Sëriñ Abdurahmaan radiyallahu taala anhu moo bindoon bataaxel di ko ca gërëm ak yeneen wax. Bi ko sëriñ bi xoolee la ko wax lii. Nee nañu xasida gi mu ko bindloo daana ko xool ci ak mujjëm ci zaahir, wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Madun mu baax ma ndax bàyyi na fi kenn? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne nañu ma ko jëlali. Ba mu ñëwee, sëriñ bi wuuf ko, xellil ko attaaya ñaari yoon ak kafe, daal di ne ndax Yàlla xam nga sa ndey? Mu ne ko déedéet. Xam nga sa baay? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko man maay sa ndey di sa baay, jox ko ab xaalis ne ko dencal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax ñi xàmmee seen ndey ak seeni baay nañu féete nee, ñi leen xàmmeewut nee. Daal di wax ñi leen xàmmeewut man maa di seen ndey di seen baay. Siiw na. Lii dama fàttali bayit wi: wal tubashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiin. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bu ngeen may liggéeyal na ngeen ci def seen kem kàttan. Bu seen kàttan jeexee ngeen sësale ca yéene, ndax ëllëg saa borom day fay jëf ba jëf jeex, muy fay yéene te yéene du jeex. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na saw làmmiñ benn muy lem ci yow wala xëtër. Boo ci tuddee aw yiw sag pay mel na lem, boo ci tuddee safaan ba mu mel ne xëtër.
Baraana kuy jooy fa sawara, boo ko laajoon lu waral mu dugg fa, mu junj la aw làmmiñ. Baraana kuy jooy ca biir bàmmeel, boo ko laajoon lu waral lii, mu junj la biiram. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na dee leen ragal tooñ, ndax kiy tooñ du la lor te soobul Yàlla tabaaraka wa taala ci ak nammeelam, te tooñ dalay lor te du la jëriñ mukk. Lépp loo fàggu ci ak tooñ des na ko fa baat ci yow ci ak tooñ, kem na nga tooñ. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na nit bu la bañee taag baax rekk tax, loo gën a baax mu gën laa bañ, waaye bu boobaa na nga sant Yàlla te xam ne ku baax ku bon rekk a koy bañ. Siw na. Mas nañoo nettali Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu gént gu yéeme, mu woolu ka ko gént ngir mu waxal ko boppam. Ba mu ñëwee ba nettali ko ba ca mujj ga, sëriñ bi mel ne ku ko joxoñ wax lii: waalamu ayyuha almuriduuna alsaadiquun wa tayaqanu bi annakum min al aaminin, waalamu bi anna almalakayni saailayni yacrifaani shaykhakum wa yastaghniyaani bi macrifatihima shaykhakum an yatawajjaha ilaykum bi su'aalihima, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur faqad lajj. Siiw na. Gént gi ci gàttal moo di daa gént faatu bàmmeelam lëndëm lool, muy yuuxu, xelam dem ci sëriñ bi, mu wax ne Sëriñ Tuubaa ku ko xam rekk doo ragal dara. Bàmmeel ba daldi leer nàññ, yaatu lool, sedd lool, mu yeewu. Wallahu alam.